يسافر إلى السحر. حدثنا إبراهيم بن حمزة عن ابن أبي حازم عن يزيد عن عبد الله بن مقداد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا تواصلوا، فأيكم أراد أن يواصل فليواصل حتى السحر. قالوا: فإنك تواصل يا رسول الله؟ قال: لست كهيئتكم، إني أبيت يوما ويومين وساق مسكين.
Bunti jokkale koor ba njël. Solo nañu jële ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: bu leen jokkale, maanaam bu leen jokkale koor. Ku bugg a jokkale ci yéen na jokkale ba njël, mu amale ko foofu. Ñu ne ko: yow da ngay jokkale, yow Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: man meluma ni yéen ci bindu. Man damay fanaan, am naa koo xam ne dafay leexale mu may lexal, ak koo xam ne dafay nandale mu may nandal. Kon man mën naa jokkale, waaye mënu leen. Sallallahu alayhi wa sallam.
ومن أقسم على أخيه بالتطوع ولم ير عليه قضاء إذا كان أو بطل. حدثنا محمد بن بشار حدثنا جعفر بن عون حدثنا أبو الوليد عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فذاق سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متكئة، فقال لها: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء وصنع له طعاما، فقال له: كل. قال: فإني صائم. قال: ما أنا بآكل حتى تأكل. قال: فأكل. لما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم. قال: نم. فنام. ثم ذهب يقوم، فقال: نم. لما كان من آخر الليل قال سلمان: قم الآن فصليا. فقال له سلمان: إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: صدق سلمان.
Bunti nit ku gëñ, gëñal mbokkam ne ko danga dog ci koor boo xam ne koor ak coobare rek la, du koor weeru koor, te gisut ne bis boobu bu ko dogee itam war na ko fay, ndax koor ak coobare rek la. Mu ne solo nañu jëlee ci Abu Juhayfa, mu jëlee ci baayam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy mbokkalee muhajirin ak lansaar, Salman ak Abu Darda ñoom la mbokkale woon. Ni nga xamee ne moom Yonent bi Ali ibn Abi Talib la jëloon def ko muy mbokkam ca mbokkale googa. Mu ne Salman mu ne dafa ziyaara Abu Darda ci këram. Mu ne mu gis jabaram Umu Darda mu sol ay yére yoo xam ne yu xoos la, maanaam yére yu liggéeykat. Mu ne ko: yow, luy sa mbir? Mu ne ko: yow, sa mbokk mi Abu Darda daanaka amul soxla ci àddina. Abu Darda daal di ñëw foofu ñuy waxee. Mu ne mu defar ñam ne ko: lekkal. Salman, Abu Darda ne moom dafa oor, du lekk. Salman ne ko: man duma lekk fekk lekkoo. Abu Darda mu ji lekk. Mu ne bañ demee ba guddi, Abu Darda jóg ne dafay naafila. Salman ne ko: tëddal nga nelaw. Na mu tëdd toog tuuti, jógaat ne dafay naafila. Salman ne ko: tëddal nga nelaw. Mu tëdd nelaw. Mu ne bañ demee ba ci mujjantali guddi, ñu jóg nag ñoom ñaar di julli. Salman nag daal di ko wax ne ko: gis nga, sa borom dafa am ci yow xaq, sa bakkan bi dafa am ci yow xaq, sa waa kër dañoo am ci yow xaq, na nga jox leen lu nekk xaqam. Loolu mooy maandu.
Lenn lu nekk rek ak bam ayoo jox ko ko fa ko Yàlla teg, teg ko fa, su ko defee jàmm daal di am. Mu ne dikkal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax jooju, Yonent bi ne Salmaan mooy ki wax dëgg, sallallahu alayhi wa sallam.
باب صوم شعبان. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي نضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. حدثنا معاذ بن فضالة حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها حدثته قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، وكان يصوم شعبان كله، وكان يقول: خذوا من العمل ما تطيقون، فإن الله لا يمل حتى تملوا. وأحب الصلاة إلى النبي صلى الله عليه وسلم ما دوم عليه وإن قلت، وكان إذا صلى صلاة داوم عليها.
Bunti or weeru baraxlu. Solo nañ jële ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na oor ci baraxlu ba ñu wax ne dootu dog, daan na dog itam ba ñu wax ne dootu oor. Mu ne gisut nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu matal oor benn weer lu may weer koor. Musu koo gis itam mu bëri lu muy oor ci weer bu mel ni ni mu koy bërilee ci weeru baraxlu. Hadis bi ci tegu itam Aïcha moo ko solo, mu ne nettali na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta oor weer lu ëpp li muy oor ci weeru Shaabaan. Mosuñ koo gis sax mu oor weer ba mu mat lu may Shaabaan. Loolu ute na ak hadis yi. Mu ne daan na wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jëf yépp jël leen ci li ngeen attan. Yàlla moom du yokkat fekk yokkatoo yow jaam. Waaye nag jëf jim gën a soxla moom Yàlla mooy loo xam ne danga cee sax, saxoo ko di ko def waxtu nekk. Mu ne julli itam li ko ci gënal, li ci gënal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli goo xam ne danga ko dappetoo, saxoo ko. Dara tuuti na, même ñaari rakka yooyu def ci guddi, te guddi gu nekk nga def ko, moo gën tey nga def 10 rakka, suba nga def 20 te doo ko mën a wéyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon na koo xam ne lépp lu muy def, buy julli buy leneen, daf cay sax dàkk di ko def waxtu nekk. Sallallahu alayhi wa sallam.
باب ما يكره من صوم النبي صلى الله عليه وسلم وإفطاره. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما صام النبي صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا قط غير رمضان، ويصوم حتى يقول القائل: لا والله لا يفطر، ويفطر حتى يقول القائل: لا والله لا يصوم. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر عن حميد أنه سمع أنسا رضي الله عنه يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر من الشهر حتى نظن أن لا يصوم منه، ويصوم حتى نظن أن لا يفطر منه شيئا، وكان لا تشاء تراه من الليل مصليا إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته. وقال سليمان عن حميد أنه سأل أنسا في الصوم حديث.
Bunti liñ tudd ci koor ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dogam. Mu ne solo nañ jëlee ci Saïd ibn Jubayr, mu jëlee ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta oor weer batal ko lu may weer koor. Mu ne nag daan na woor bañ wax ne dootu dog, daan na dog itam bañ wax ne wallahi kii dootu oor. Xanaa daal diggu doomu rek. Waaye li gën a bëri ci koor boo xam ne kooru coobarewu la, ci Shaabaan la ko doon def. Mu ne ba tey solo nañ jëlee ci Muhammad ibn Jaafar, Jële ci Humayd mu ne dégg na Anas radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dog ci weer ba nga wax ne kii dootu oorati mukk. Daan na oor itam ba nga jort ne kii dootu dogati mukk. Mu ne doo ko bëgg a gis mukk moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli ay naafilaam ci guddi, lu may gis nga ko muy julli. Doo ko bëgg a gis itam muy nelaw, lu may gis nga ko muy nelaw. Mooy lan la Salmaan wax mbokk ma sànq: sa borom am na ci yow xaq, sa bakkan bi am na ci yow xaq, sa njaboot am na ci yow xaq. Moo tax mu ne doo ko bëgg a gis Yonent bi muy julli, lu may gis nga ko muy julli. Doo ko bëgg a gis muy nelaw itam, lu may gis nga ko muy nelaw. Mooy ne du dappetoo julli gi, nelaw itam du ko dappetoo. Lu ci nekk rek daf koy def ci waxtu ko war a def. Sallallahu alayhi wa sallam.
قال حدثني محمد أخبرنا أبو خالد الأحمر حدثنا أخبرنا حميد قال سألت أنس رضي الله عنه عن صيام النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته، ولا مفطرا إلا رأيته، ولا من الليل قائما إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته، ولا مسست خزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Solo nañ jëlee ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu. Anas nag li muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko déglu bu baax, ndax ci néeg Yonent bi la nekkoon di ko liggéeyal. Liggéeyal na ko 9 weer ci beneen riwaaya, 10 weer, 9 at ci beneen riwaaya, 10 at. Mu ne mosu koo wax lu tax nga def nangam, mosu koo wax itam lu tax defoo nangam. Lu mu jub jub rek, mbaax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo feeñ ci loolu. Moom Anas nag moo wax ne daaw ma ko bëgg a gis ci weer muy oor, lu may gis naa ko muy oor. Daaw ma ko bëgg a gis itam mu dog, lu may gis naa ko mu dog. Daaw ma ko bëgg a gis ci guddi muy julli, lu may gis naa ko muy julli. Daaw ma ko bëgg a gis itam muy nelaw ci guddi, lu may gis naa ko muy nelaw. Mu ne suma loxo mësta laal lu mel ni mbuyaambuy bi ñuy wax nooyaayam. Suma loxo mësta laal mbuyaambuy boo xam ne moo gën a nooy loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mësta laal itam li ñuy wax silk, mooy lay bis bu nooy boobu boo xam ne moo gën a nooy loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loxo bu nooy la ko Yàlla joxoo. Mu ne mosuma fóon itam gët boo xam ne moo gën a teey xetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu daan nelaw sax, jigéen ñi dañuy ñëw di sàcc ñaqam moom Yonent bi, di ko def ci seen las koloñ yi, ndax ñaq Yonent bi moo gën a neex seen las koloñ yi. Mas na nelaw, jigéen ñëw di jël ñaqam wi, mu eew ne ko lan la, mu ne ko sa ñaq wi ci lañuy jël ndax moo gën a neex suñu las koloñ yi. Yonent bi ree sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defoon kilifa tey danañ la jàpp dóor la ba nga tëdd.
باب حق الضيف في الصوم. حدثنا إسحاق أخبرنا هارون بن إسماعيل حدثنا علي حدثنا يحيى قال حدثني أبو سلمة قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث، يعني إن لزوجك عليك حقا ولزوجك عليك حقا. فقلت: وما صوم داود؟ قال: يستتاب.
Mu ne ba tey ci am gan mu fekk la nga oor, mooy xadis yi nettali woon sax ci diggante Salman ak Abu Darda. Ba tey Abdullah ibnu Amr ibnu As radiyallahu anhuma mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci moom, mu dugg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di nettali xadis yi, mooy la ziyaara si am na ci yow xaq, sa borom am na ci yow xaq, na nga jox leen lu nekk xaqam. Mu laaj nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan mooy koor ak yonent Yàlla Daawuda?
Mu ne ko mooy genn wàlli jamono, or bis dog bis.
باب حق الجسم في الصوم. حدثنا ابن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي قال حدثني يحيى بن أبي كثير قال حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن بكل حسنة عشر أمثالها، فإذا ذلك صيام الدهر كله. فشددت وشدد علي. قلت: يا رسول الله، إني أجد قوة. قال: فصم صيام نبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت: وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال: نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم.
Mu ne xaqi jëmmi doomu aadama ci koor, nettali nañ jëlee ci Amru bnu As radiallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax na ko dafa mel ni wax nañ ma ne da ngay oor bëccëg lépp di taxaw guddi lépp. Mu ne ko dëgg la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko bul defati loolu, na nga oor dog, na nga taxawal guddi itam, na nga nelaw. Sa jëmm ji am na ci yow xaq, sa ñaari bët yi am nañ ci yow xaq, ñi la ziyaara si itam am nañ ci yow xaq, sa njaboot am nañ ci yow xaq. Kon joxal lu nekk rek xaqam. Ne ko su fekkee ne mën ngaa oor ci weer bu nekk ñetti fan sax doy na la, mooy li ñuy wax ayyaamul biid, 13, 14, 15, fukki fan ak ñett ci weer, fukki fan ak ñeent, fukki fan ak juróom. Dañoo wax ne boo ko ooree bis bu ca nekk 10 fan lañ la koy jàppale, ndax lu baax lu nekk Yàlla 10 la koy fay. Kon ñetti fan yi bu ñu la ko jàppale benn bu nekk 10, kon weer la, su boobaa mel na ni oor nga jamono lépp. Ne ko loolu mooy oor jamono lépp. Mu ne ma jafeel ko, moom Abdullah ibn Amr ibn As mooy wax, mu ne ma jafeel mbir mi, ñu jafeel ko ci man. Yonent bi wax, mu ne ko man am naa kattan, mën naa oor koor ak yonent Yàlla Daawud, maanaam oor bis ba bis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent Yàlla Daawuda mosta paase loolu, oor bis ba bis, kon bul ko romb, bul ko paase. Abdullahi mu ne ba mu demee ba doon mag ci la xam ne lam doon wax deret waxambaane moo doon daw ci moom, moo taxoon mu koy wax naan am naa kàttan, xam na mën naa lu ëpp loolu. Ba mu demee ba doon mag rëccu na lu taxoon nanguwut li ko yonent bi yombalaloon mbir mi sallallahu alayhi wa sallam.